Cortège bi
Na arrière ba ci pneu bi, s'il vous plaît. Chauffeur bi na arrière ba ci pneu bi. Waa dama ni, asalaamaaleykum yéen waa Darou Mousty. Dama ni ki nga xamante ni moom mooy suñu gan.
Darou Mousty, ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen gërëm ci teertu bu rafet bi, di gërëm responsable yépp. Gis nañu leen, gis na gis ko Touba. Li muy firi mooy boo bëggee juboo ak nit ñi, dangay juboo borom xol yi. Maa ngi nuyu bu baax a baax a baax Sëriñ Abbas, xalifa bi, di nuyu njabootu Maam Cerno yépp, di nuyu mbokku taalibe yi nekk fii yépp, di leen gërëm ci seen mobilisation. Lii jëme kanam Sénégal, lii defar Sénégal, mooy ñu mën a jëfandikoo pas-pas, yéene ak taalibe gu mat sëkk, ñu defar jikko yi, changer système gouvernance bi, teg ci justice bu tege ci dëgg ak yoon, jël économie bi, jël doomi réew mi jiital leen ci. Loolu mooy suñu programme. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox rendez-vous ni ngeen ko waxe, parce que li ngeen wax gëm nañu ko. Dès le premier tour.